Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér. Di jiital ci nuyoo bi nag njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. Di am mbégte bu baax a baax ak kontaante ci bis bii. Xëy na bari na ci loo xam ne lu ma waroon a wax, ñi ma jiitu wax na ko, waaye damay wax en tant que chargé de communication Association des commerçants industriels du Sénégal. Donte tax ñu fee toog tey nag, tey ñu ngi fi toog ci turu Regroupement des opérateurs économiques de Touba, te kuréel googu dafa làmb Touba gépp, dëkk bépp la làmb. Serigne Moussa Mbaye, comme ni ñu ko waxee, nekk ca bopp ba. Ah, li waral ndaje mi nag, bala may ñëwaat ci sax cant gi ak ngërëm yi, dañuy wax tuuti ci historique bi. Li waral ndaje mi muy li ñuy wax projet de pavage bu ñu amoon ngir mbedd yi nekk ci marché bi wuru ko te def suuf, ñu karo ko, karo yooyu yi ñuy wax pavage ba mu dëppoo jamono. Biñ ci xalaatee, waxtaan ci monsieur le maire, mu rafetlu ko lool, jox ñu ndigal ñu wut benn cabinet fay ko, mu defal ñu ay études, defal ñu maquette ba lépp yemb, ba maquette bi génn. Ah, diggante boobu nag ñi ngi doon def ay démarches ngir nu mu sottee. Ah, ndax jàpp na ni fi mu nekk ci marché bi, defar gi kenn waruñu ci jiitu, ndax xam nañ marché bi, kilifa yi fi jaar, njabootu Serigne Touba gi fi ñu ko teg. Ku ci nekk loo daan deflu wala loo daan wax, boo ci jiitatul marché bi da nga leen ci boole. Kon lépp luñ fi def, sëriñ bi lañ ko defal. Ah, bi ñu defee loolu nag, def étude yi ba pare, diggante boobu le président de la République, son excellence Macky Sall, soxla commerçant yi, woo leen. Ah, suñ mag ñi ñu jiite, sëñ Moussa Mbaye ñoom, sëñ As Jaxate ñoom, ne comme dañuy dem kat seenu yaatal ak seen rafetal, nañ jël ci xale yi ñaar wala ñett yóbbaale leen. Ndax booba li leen fa taxoon a dem muy li ñuy wax parc industriel, parce que tamit loolu xëy na dañ ciy jaar jàll, Touba daf ko soxla fi mu ni nekk. Waaye bañ demee ca audience ba, ña fa demoon potoxluwaale waxaale président de la République projet pavage bii, mu rafetlu ko, jël téléphone am ci saase, joxe ay directives yu concret directeur Ageroute, ne ko na nga xool loolee ña ca marché ba la ñuy wax, nga xool nu mu gën a gaaw ngeen defaral leen ko, ba ciblé waale yeneen marché yu nekk ci dëkk bi sax, ba tudd benn marché muy Ngiraaneen, joxe ci exemple. Audience boobu it defuñu ko rek ci nii. Avant ñuy dem, sunu mag ñi ñoom sëñ As Jax, ñoom sëñ Moussa Mbaye, dañ ko yëgal Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu rafetlu ko, ñaanal leen. Bi ñu demee ba ñëwit, ñu yëgal ko ko, mu rafetlu ko, ni leen waxtu wu nekk fu ngeen ci toll naa ko xam, waxtu wu ngeen ko soxlaa dinaa leen jox bis. Ba bërki biig moo jàppal bis bi boppam, yebal rakam ju tedd ji, mu ànd ak Serigne Cheikh Bara Laat mu sëñ Laat moom guy mbind teew fi ngir tegal ñu xeer yi. Ñu leen di sant, di leen gërëm. Ah, bi loolu amee tamit, bi ñu dikkee boobaak léegi, Ageroute, monsieur Xultu Ndiaye mi ngi sama ginnaaw, noppaluñ guddi, noppaluñ bëccëg. Li leen président sant lépp ci côté boobu, ni ñuy waxee sax ak démarche yi ak woote bi ak yitte ji, da ngay gis ci seen taxawaay ni ñoom buñ ko yoroon seen poche ñoo koy defal seen bopp. Kon monsieur Ndiaye, ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay. Ah, lii nag dafa nekk loo xam ni du lu ndaw moo tax ñu defe ko nii, parce que li ñuy wax goudron tali lu toll ci 2 wala 3 kilomètres, am na dëkk yooyu topp nañ ko état 10 ans, am dëkk yooyu topp nañ ko état 5 ans, am ñoo xam ni dund nañ ba dee di ko topp état te xamuñu ko. Kon lu matul 45 jours bu audience amee, le président de la République nangul ñu ko, wax dëgg Yàlla daan ko sant, daan ko gërëm. Waaye sant gi ñu koy sant di ko gërëm it, dañ koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu sëñ Bassirou mi fi nekk. Feccum liir dañ ñi bu neexee nday jaay jàpp ca wagg ya, te moom moo jàpp ci suñuy wagg, moo jàpp ci suñuy tànk, moo jàpp ci suñuy lépp. Bu ko neexal ne aw xeer du fi tey, waaye da caa ñaan. Ah, kon nag cant gi ñuy sant monsieur le président de la République, dañ koy dëxëñ ci sant gi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di sant bis bu ne. Ñu di ko gis ci suñuy bët, di ko dégg ci suñuy nopp. Lii mu di ko wax ci làmmiñu boppam, lii di mu di ko waxloo Cheikh Bassirou mu Abdou Khadir, sëñ Abdou Khadir mu di ko wax. Kon ñun duñu dara, duñu lenn lu dul ay taalibe, waaye cant gam koy cant nag gis nañ ko bu baax a baax. Ñoo ngi koy dëxëñ sunu cant di ko xamal ni monsieur le président de la République, lii ndawul ci ñun, sant nañ ci, gërëm nañ ci. Waaye sëñ Mountakha nee na fii de ku fiy jëflante Serigne Touba nga fiy jëflanteel. Serigne Touba nag kuy jëflanteeg moom mooy jëflanteeg yow. Fii kenn nekku fi, Serigne bi rek a fi ne.
Lu fi waaye def, sëriñ bi nga ko defal, donte taalibe yoo koy jariñoo. Kon monsieur Ndiaye, ñoo ngi lay yóbban ca son excellence nga waxal ñu ko loolu. Commerçant yi daal sant nañ, gërëm nañ, di yaakaar ni du fi yam. Yeneen projet yi ñu am yëpp daanuñ ci gunge ba leen war a am ñu am ko. Ñoo ngi ciy sant di ci gërëm. Di dellu nag ci sunu mag ñii, di leen santaat, di leen gërëm, di jiital Serigne Moussa Mbaye, Serigne As Jaxate, Serigne Matar Diop ñoom ak mboolem ku ma tudd ku ma tuddul rek. Ndax baraa na ku dem ca chef de l'État, sa waxi bopp nga fay wax. Serigne Dame Jaxate ñoom. Te marché bi buñ ci nekkee ba yegg si fii tey, buñ fi nekkee ba yegg si fii tey, ñoom ñoo ko téyee, taxawu ko, nekk ca lañ war a nekk bañ fekk leen ci fii. Kon ñoom buñ ko yorutoon yor yi wañ ko war a yor, kon duñ fi fekk dara ñun. Kon ñoo ngi leen sant, leen gërëm. Waaye nag ñuy fas nañ yéene day duñu mujjee pousse bi mu réer. Lu ngeen defoon juróom daan ko def 100, lu ngeen defoon 100 daan ko def 300. Ci diggante boobu sax même président joxe ne instruction ci njiitul Senelec li nekk Thiès. Ñëw na fi ñaari yoon ba ñett, def na rapport. Parce que bépp branchement bu nekk ci marché bi te jaarul yoon, wala muy poto weñ wala muy poto bant, dañ ko fas yéenee changé, moderniser ko. Loolu la président joxe comme ndigal, te ñoom it ñu ngi ciy dox. Ñëw nañ fi, def nañ rapport, yóbbu nañ ko. Ginnaaw bu ma jàllee ci loolu ba sant mag ñi ba gërëm leen it, bëgg naa tamit ñu sant dëkkandoo yi nga xam ni ñoo nekk fii ci marché bi. Di ci jiital Soxna Xadi Mbàkke, Soxna Xadi Mbàkke mu Seex Mouhamadou Fadil, ndax xam nañ ni dëkkandoo ak commerçant dafa xaw a jafe, ndax ñun dañoo bari ay bang-bang ak i taqal. Di ci sant Serigne Baye Ndam Fall, soxna Mamati Mbàkke, Serigne Bara Bousso. Suñu woto yi ci ñoom lañ koy gaare, suñu buus yi ñoom lañ koy sànni, te muñ nañ ko. Kon ñoo ngi leen di ñaanal saa borom sàmm leen, aar leen, yokk leen liñ bëgg ci ngërëmul Serigne Touba, ñu amee ko seen njort. Mënuñoo ñëw kenn ku ne di leen sant, waaye fi ngeen nu féete, Yàlla xam na ne xam nañ ko, ndax xam nañ sunu yëngu ak nin mel, te jëriñu nu leen dara, waaye uufu ngeen nu ngir Serigne Touba. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen. Di sant tamit di gërëm waa marché bi, muy commerçant yi, di góor di jigéen, parce que projet bi tamit bu ñëwoon te accueilliruñ ko, def ko muy seen mbir, mën naa bañ a sotti. Waaye fii ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, borom table, borom cantine, ku ko dégg rafetlu nga ko, ndax luñ lay defal te mënoo koo defaral sa bopp, ka la koy defaral war nga koo sant, war nga koo gërëm, ngërëm du amul àpp. Comme ni ma ko waxee, nit topp na ko 10 ans te amu ko. Kon commerçant yi ñoo ngi leen di gërëm ci turu mag ñi ak ci turu xale yi, di leen wax ne nañ gën a booloo, gën a jàppoo. Lanu Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon, nee nañu yéen ay pilote ngeen, te jàpp naa ne nag pilote mooy nekk ca kanam, risque yëpp it pilote moo koy jël. Kon nan def noonu te jàppoo te booloo. Kon lu nu gisut lu amutut daa ñëwagul, waaye lépp ci kanam di ñëw. Kon commerçant yi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu le président Fallou Khouma, le coordonnateur Pape Ndiaye ak Cheikh Bassirou Diakhaté ak ñi àndal liggéey bi. Noppaluwuñ, aat ndikun guddi ak bëccëg. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Di sant bu baax, di gërëm tamit suñ mbokk jigéen ñi, ki nekk ci bopp bi soxna Yacine Diop ak ñu ko àndal ñëpp liggéey bi rek. Buñ ko tuddee rek tudd nañ ñëpp. Ñoom it wax dëgg Yàlla, li muy xat-xat-xat, gis ngeen seen présence ni mu dëggoo ak ni mu mate. Lépp lu ñu doon woo tamit guddi ak bëccëg, ñoom it ña nga ca. Di dellu tamit di sant bu baax a baax, dama koy wax Serigne Mountakha, di ko ñaanal yàgg te wér sax la ñuy wax, waaye ñoom li ñu gën a bëgg ngërëmul Serigne Touba. Fii lu fi waaye def moom nga ko defal, lu ñuy santit ci moom lañ koy jaarale, lu ñuy waxat ci moom lañ koy jaarale. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Kon Serigne bi, Serigne Ahmadul Badawi, ñu ngi lay siyaar, di lay yóbbante nuyoo ak ñaan te Cheikh Mouhamadou Mountakha, yow ak Serigne Cheikh Bara moom Serigne Abdou Lahad moom bi bindu mi nga àndal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Bala may jeexal tamit, dina dikkaat tuuti ci nga xam ni marché yi nekk ci dëkk bi yëpp, ku fi teew ak ku fi teewul, xam ni lii dafa tàmbalee ci marché Ocass, waaye insha Allahu du fi yem. Démarche bi ñuy def, bu ñu ci Yàlla jàppalee, fépp fu marché nekk bëgg nañ ci waxtaan ak état ba lépp lu ca war mu def ko na nga xam ne noonu la dëppoo. Ndax yaakaar naa ni projet bu toll nii ñëw dem ci loxoy commerçant yi directement, amul intermédiaire suñ digg ak état, yaakaar naa ne c'est une première. Loolu nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, téye ko te xam ni du lu yomb. 45 jours tamit ci diggante bu mel nii, loolu tamit du lu yomb. Fi may tëjee daal, kon ñoo ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm le président de la République ci lii, di gërëm collaborateur bi nga xam ne moom lañ yónni fii te taxawaay bi mate ko sëkk.
Di gërëm commerçant yi, di gërëm kilifa yépp. Lépp loo xam ne nag jub na ci wax ji, ñu sante ko sunu Borom tabaraka wa taala. Lu ci dëngit, ñu jéggal ma ko te xam ne lu baax lañ bëggoon. Waaye ñi ma yónni day kàddu yu rafet rek lañ ma sant ak booloo ak ànd. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen tuub tey jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy jël ci suñu kanami kilifa. Amaana dafa mënta ñàkk rek, waaye ñun dàq wax xam gën ñoo xam li ñuy wax ñoo fi nekk. Waaye buñ na laa kaay def, foo mën a jaar def. Di jiital ci suñu ziar Sëriñ Muntaxa Bachiru, di ko ñaanal mu am gudd fan gu ànd ak wér, yàgg ñoo jiite ci suñu kanam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziare tamit sama sëriñ bi nekk si ginnaaw, muy suñu sëriñ sëñ Ahmad Badawiyu, ak mbooleem koo xamante ni teew nga fi. Maa ngi ziare yéen ñëpp, kullukum ku lim juum, waaye sama kàddu maa ngi koy yëkkati ci sama présidente soxna Yacine Diop ak mbooleem jigéen ñi nga xamante ne ni ñu ngi ci biir. Di sant tamit nag président, ndax nit ki boo ko defalee loo xam ne mënu ko, war na laa sant, ndax ku santul nit doo sant Yàlla. Lii nga xamante ne nii mooy tali bi, yàgg nañ koo wut, yàgg nañ koo bëgg ay ati at. Suñu njiit yi nga xamante ne nii sëñ Fallou Galas Xuma ak ñi mu àndal, kenn ku ci nekk jéem nga ci li nga mën lépp, waaye bu ñu président jàppalewul du sotti. Monsieur le maire Cheikh Abdou Lahad Ka, maa ngi lay ziare bu baax ak sëñ Sini Dieng, bàyyiwuma kenn, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ku ma tudd sa tur, xamal ni yow laa njëkk a sant. Sama mbokki jigéen ñi, maa ngi leen di soññ tey soññ suñu bopp, ndax lii nga xamante ni moom la ñu mënul ñu dinañ ko defal. Ñun amuñu lu dul Touba, ndaxte bu ñu xëyee 8 heures la ñuy jógee suñu kër di duggaat ci suñu kër 8 heures, bëgg fu góor ñi taxaw ñu taxaw fa, di liggéey, di ut lu ñu yóbbu ci suñu njaboot, bëgguñoo ñee kenn. Kon tey buñ ne ñoo dañuy defal ay tali, ki nga xam ne moo ñu koy defal muy président, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di am ci moom mbégte boo xamante ni mi ngi ci suñu biiri xol. Ni mu nekk ci suñu biiri xol sax, suñu làmmiñ mënu koo laal. Sëñ Mountakha Bassirou, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax lu mu laal moo gën lu mu laalul. Comme ni mu koy waxee, ngërëmul Sëriñ Bamba rek laay sàkku. Sëñ Mountakha Bassirou, yàlla na nga yàgg am ngërëmul sëñ Bamba, ndax soo amee ngërëmul sëñ Bamba, ñun ñu am ngërëmul sëñ Bamba. Sama mbokki jigéen ñi, maa ngi leen di soññ bu baax a baax, ñu gën a yokk suñu laxasaay, ndax dëgg la tamit nag nii ngeen def, macha Allah, takk ngeen laxasaay. Nañ ko waxoon ca biir groupe ba, événement lañ nekk, kenn ku nekk bàyyi nga say client ñëw toog, ndax lan? Woote bi ak ndaje mi ak ñor gi nga xamante ni teraanga ji ñu ñu defal, ndax teraanga la, te ku xeeb teraanga xamoo teraanga. Tali lañ ñuy defar, tali yi ñu ñuy defar, suñ ci rombee suñuy oto jàll, te ay ndox la daan doon, muy doon ay taataa yoo xam ne ñu mënuñu ko fee dindi. Kon suñu gisee kuñ koy dindi, alhamdulilahi lazi, loolu la ñuy wax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di leen bëgge, di leen balu ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.